Kon jaamu Yàlla googu jullit bi daf koy fonk, tàmbalee ci laab, jàng attey laab, parce que soo dee ne jullit laa di askanoo ci lislaam te xamoo yan mooy attey laab, yan ndox moo mën a laab, yan moo nga xam ne su demee ci ndox mu nekk sobe, su taxee sa yére mu nekk sobe, yooyu yëpp jullit bi lu mënta ñàkk la, farda ayn la moom, kooku kenn du ko bàyyee ñi naan ñooy borom xam-xam yi sori yi, mais farda ayn la. Yooyu dañ ne ku la mënta noyyi waaleel mënu la koo yóbbaale. Bay boo nga seet nag, fekkee sa sëñ ak wilaayam rëy na ba mën na laa noyyi waaleel, kon bay boo nga bañ a tee jàpp, bay boo nga bañ a julli. Waaw, bu fekkee iseel lool rek, iseel lool, wala nga bañ mën na la bu ma lekkam doy sa lekk. Waaw, nga ne desin ba daal ma ngay nekk ci kër ga, kon nag ñun mën na noo toog rek. Soo isee loolu gis ne walaa bal na, bay boo nga bañ a ci julli. Waaw, su walaa balul nag, kon bay boo nga xam ne kon xam attey laab ak la ca war, kooku moom lu mënta ñàkkal, parce que ñi gën a yomb lekk yeeg naa ni fii la, lu tax mënu la koo yóbbaale, te loolu moom la leen fële la. Li gën a yomb nag ku ko mënul ba mën la gën a jafe. Kon jullit bu ne na xam lu attey laab, xamal ko njabootam, surtout jigéen ñi, soxna yi. Da ngay gis jigéen ju na nangami doom, su demee ba maara di tali borom këram jóge fa, la ñuy andi genn màggat te koñ ba mu di ko wax li ñuy jàppe, raxasal say loxo. Ah, am fa de boo demee te ay doomam samp nañ kër, ay doomam samp nañ kër, ñu woo genn màggat bu ñu woon sax ab fàqi, waaye màggat ko mu dara koo xam ne mooy foofa la jaaroon, foofa lañ ko andi moom itam mu koy jàngal lool. Waaw, lam koy jàngal lépp ay bidaa lay doon. Waaw, am na ci ñoo xam ne dañ leen di jàngal ba ne la même soo dee julli dooru ko. Am na ñoo xam ne jigéen juy seen suy julli, am na jigéen ñu ma ko mas a laaj ne daal moom dañ ne ko sooy julli soo kii rek da ngay bàyyi la ko rek yooyu, waaye day dooru ko. Waaw, ak màggat a ko ko jàngal, màggat ga ca koñ ba moo ko jàngal. Ilimaan laaj ñu, ilimaan laaj ñu kenn. Loolu lu jar a jógaat la, maanaam fiqhu nisaa boobu, surtout lu jëm ci affaire tënj, kooku ba léegi moom ci jaahiliya lañ ci dund. Ndax li ko gën a def mooy jikko comme góor du ko def, góor du ko def, góor dana jàng buntu boobu mais moom du ko appliqué, ñaar da koy fàtte. Xam nga fekk boo ko jàngee ba pare, li ci gën a bari ci li nga ciy dese mooy li ngay def, mais comme yow doo muuru, yow góor mësoo muuru, doo tënj, jàngoon nga attey tënj mais yow doo tënj. Loolu mooy tax atte yi ci bari daf lay rëcc. Jigéen ñi itam dañuy jàpp ne comme góor du tënj waru koo xam, dañu woowee màggat ma nga xam ne moom tënj na ñaari nit wala ñetti nit, moom mu ñëw wax leen lu muy tënj. Waaw. Su ko defee mu ngàbb loola bantub salaan, ngàbb loola paaka, suuru loola ci ay yu kenn xamut. Su ko defee rek loola ñu jàpp ne diine la, te fekk na nag du diine. Kon attey laab nañ ko jàng, jàngal ko njaboot yi ak jàng ko ba xam ko. Julli itam ñu jàng ay atteem ba xam ko. Lépp kat su fekkee sax askanu ci lislaam, loolu ngeen ma laajoon, maa saa ya am intimaa lil islam. Su fekkee ne bëgg nga sax askanu ci lislaam, doon lislaam bi wér, bopp Yàlla bi nag laa wax, waxuma bopp gaay, waaye lislaam bopp Yàlla bi mu wàcce woon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee bëgg nga sax askanu ci wér, kooku moom lii il faut nga xam, il faut nga xam attey laab. Suñ borom moo ne: isa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fattaharu. Waaw, kon laab alquran karim moo ko digle, bu laajee jàpp nga jàpp, bu laajee sangu nga sangu. Te nag ñu gën ci yitte woon ci yar ci itam nag jigéen ñi ak di ko jàngal itam gone yi. Naka noonu julli itam, julli itam nga fonk ko te ko di ko def ci waxtoom. Suñ borom kat ñiy julli ñaari tagg la leen teg, daf ne wallazina hum ala salaatihim daa'imuun, waxaat ne wallazina hum ala salaatihim yuxaafisuun. Daa'imuun ak yuxaafisuun bokkuñu. Am na koo xam ne moom faaw 24 heures moom dana fexe ba julli, kooku mi ngi julli, mais ki ñu soxla nag mooy yuxaafisuun, ki koy def ci waxtoom. Waaw, lenn lu nekk dafa am waxtu. Ndeeg añ, ñam yi ñuy lekk rek añ, boo toogoon fii ne ba 5 heures ngay añ, ba fekk ne ko kaay ma añ, kaay ñu añ, dana la ak xanaa kaay ñu joxe ne ko kay ngay wax tuddetul añ. Waaw, léegi heure yi lekk yi su heure ba passé du nangu nga jox ko tur. Kon heure julli soo ko passelee heure ba te amoo benn ngant, toog ba timis ngay julli tisbaar, kooku bu fekkee amoo benn ngant la ngay julli du tisbaar, la ngay julli du tisbaar. Xanaa kay da ngay naafila wala da ngay def leneen, waaye moom du tisbaar. Fekkee amoo benn ngant moom li ngay def moom du tisbaar. Kon sàmmonteeg waxtu julli yi di ko def ci ay heure am, ànd ak sart yam war a àndal, loolu benn jullit bu nekk daf ko war a xam lu su bëggee askanoom ci lislaam wér. Ñaareel ba asaka, kooku itam jullit daf ko war di joxe su demee ba war ci moom. Asaka nag seetlu leen baax ne ko suñ borom waxee, xam nga suñ borom waxul génne asaka, joxe asaka la wax. Gis nga doo jàng fenn ci alquran wa axraju zakat wa aatu zakat lay wax. Xam nga ki joxe génne, mais ki génne mën naa bañ a joxe. Xam nga Yàlla day résumé ni muy waxee, moom day seet li nga xam ne day dugaale laa leen ci def. Ki joxe daa génne, xam nga mënoo joxe te génne woo, mais mën ngaa génne nag te doo joxe. Waaw, loolu mën naa nekk. Fi mu ne bari nañu génne asaka mais joxe wuñu asaka. Moo tax suñu borom ne wa aatu zakata, joxe leen asaka, joxe leen.
Bari na ñu génne asaka waaye joxe wuñu asaka. Waaw, génne asaka ba noppi yeewee ko say gan, wala nga fayee ko say bor, wala nga neexale ko say nit, wala nga ganalee ko say gan, yooyu yëpp, wala nga jox ko daal ñoo xam ne dafa am yeneen ñoo seq ak ñoom, doo seet sax ba xam yeyoo nañ ko ci lislaam moom de génne woon nga ko mais joxe woo ko, génne woon nga ko mais joxe woo ko. Kon jul bi itam nay jox asaka ña nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo. Loolu itam day tax ak askanoom ci lislaam wér. Amul kenn koo xam ne nag da nga naan ni ma ko waxee woon daf laa jàngal diine wala mu nga xamee ci moom diine ba tax na moo la moom ba sa asaka lépp moom moo koy jël. Waaw, bu ñu waxee rek nga ne jox naa ko sëñ ba, déedéet, Yàlla joxuloo la ko ab sëriñ. Ay aaya la la tuddal lil fuqara, innama sadaqatu lil fuqara, néewul lil masaayix de, innama sadaqatu lil fuqara. Bu fekkee sëñ ba faqir la rek nga jox, waaye wal masakin wal aamilin, waaye sëñ ba bu doonee faqir yaa koy gën a doon faqir, parce que moom fii sa garaaw ca kaw lay toog. Wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal xaarimin wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min allah. Suñ borom dafa lim yañ koy jox. Su la leeree nag xam nga ci moom ak ragal Yàlla ak jub goo xam ne comme moo la ko gën a xam, soo ko joxee mu joxe ko, mën nga ko def intermédiaire mu joxe la ko. Te loolu sax daanaka mën naa ñàkk, ndax koo dëkk fu nekk moom faqir moom yomb naa xam. Faqir mu aajo dem ci téere ci doom di xam ba xam kii faqir la am déet. Faqir yi masaakin yi moom ñoo dëkkal, xam nga xel na ñii moom lañu. Suñu borom nee na joxal ma ko ñooña. Ka ca des na soo amee loo koy jox, yaa xam cadeau nga koy tuddee, yaa xam leneen loo ko mën a tuddee nga jox ko. Waaye asaka ji moom joxe ko fi ko suñu borom tabaraka wa taala joxe. Su bokkee ca ña ko yeyoo nag nga jox ko ca la nga xam ne moo ciy cëram. Naka noonu koor, mënoo askanu ci lislaam ba noppi di caaxaane koor. Ngant lu gën a néew rek tax doo woor. Bu koor gi ñëwee ñii ne ulcère, ñii ne diabète, ñii ne nangam nangam, kenn ku nekk nga xam ne yaay nekk sa médecin bopp. Te yooyu bu passé kenn du ko déggati ci yow. Bu koor gi passé kenn du déggati nga wax yooyu. Kon bala nga am ngant ba lay tee woor, da ngay dem ci ay médecin ñu seet la ba gis ne yow mii kat soo wooree mën naa andi ci yow lor. Te ñooñu la koy wax maandu, benn intérêt buñ ci am ci yàqal la koor gi nekku ci. Su ko defee nag nga toog a bañ a woor, te bu koor ga passé itam su ngant la demee da nga koy fay. Foofu itam jigéen ñi ñoo ci gën a xaw a doy waar, parce que ñoo gën a bari ñoom ay ngant, parce que góor moom mën a dul ay ati ati at du ma sa faat koor. Yu bare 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 ay ati at am nañ ko, koor dina ñëw ba jeex duñ ci faat dara. Mais jigéen moom néewaana mu ñëw koor ba jeex te amul ngant ba arrêté ci koor. Ñu ca bari nag suñu arrêté koor ga danañ cee def ak càggante, danañ dem ba ngant la jeex duñ seetlu seen bopp, continuer rek di wéy ne man damaa yore ngant, fekk ngant la arrêté na bu yàgg, te da nga ko war di vérifier fekkente ne dat ba mu war a jeex jot na. Su demee ba koor ga jeex itam ñu sàggan ca fay ga, duñ ko fay. Ñenn ñi sax ne moom duñ leb leen teg Yàlla, fekk nag leboo woon Yàlla, sa bopp nga leb, parce que wóoraloo Yàlla, sa bopp ngay wóoral. Kon lebaloo woon Yàlla, leboo woon Yàlla, sa bopp nga leboon. Su ko defee itam aj Makka, jullit bi yëg ni dafa bokk ci lislaam, du tukki rek wala wuti daraja rek. Te ngi koy wone ak modeste ba ne moom du dem Makka daal, parce que moom nit ko modeste, parce que jàpp ne dem Makka daraja tax ñu di ko def. Koo xam ne mën na ko lool, waaye moom day wone ak modeste ba ne moom du dem Makka, day demal baayam, demal yaayam, demal nijaayam, demal ku ne. Soo xam ne am man xale laa ba léegi, damay bëgg, damay bañ cat yeeg yu demee noonu, nangam nangam. Waaw, day bañ a dem Makka daal, ñëw ñu di ko cat ne gone gu toll ni diw aji na Makka. Léegi aji Makka melatul noonu léegi. Parce que bu jëkkoon da nga daan baye baye bay ay at alaji ñu mag yoo xam ne am mbooloo mu bari ñoo daan mën a dem Makka bu ëllëg bu jëkkoon. Léegi nag dem Makka gaa yaa ngi di gën a dem fu gën a sori Makka fuuf, ay Hong Kong yi ñuy dem ak yooyu moo gën a sori Makka fuuf, la ñuy fay ca hôtel yi dem moo gën a seer la ñuy fay ca Makka fuuf. Loolu nag kon nit ki bu mënee dem Makka na dem Makka. Mais da ngay koo xam ne ñaata yoon la dem Hong Kong, waaw, suñ mbokk opérateur économique yi ñaata yoon lañ dem Hong Kong, ñaata yoon lañ dem Dubai, ñaata yoon lañ dem sax Jidda nga jegeeg Makka sax dañ ci def ay yoon yoon yoon, waaye duñ aj Makka. Ba lan mooy seen ngant? Dëgg la ngant li moom nit kee ko xam, waaye la ci gën a bari du doon parce que man istata ilayhi sabilan, sabil bi moom day mel ne am nañ ko parce que am nañu yóbbal, am nañu yóbbal parce que ñi ngi dem yoon wi itam wóolu na, amul fa luñ fay ragal, te itam am nañu wér, am nañu wér parce que ñoom ñi tukki di dem ci gàddu yi marchandise fu ne nga dugg fay dem ak ñëw kay aj Makka ko gën a sedd. Kon loolu nag itam jullit daf ko ca war a bàyyi xel, waaye doyadal loola ngir jàpp ne sa barab ya ngay siyaare muy sa barab bi fañ la xamale diine wala ba ngay askanoo, siyaare ga nga koy siyaare mën naa remplacer Makka. Ñenn ñi sax dañuy war ne moo gën sax Makka ñoom, wal iyaasu billah, ñenn ñoom dañ koy wax loolu nag ba noppi di ko wax, boo koy waxat defal askanu ci leneen kon, waaye bul askanoo di ci biir l'islam. L'islam moom dafa am ay principe fondamental yoo xam ne aj Makka moomu ci la bokk, ku ko mën da ngay dem defi ko.
Suñu borom tabaraka wa taala tegu ci benn peen, ndax nit ki nag ngantam moom moo ko xam, comme neex wut sa ngant. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne mën ngaa dem Makka te demuloo fa, amoo benn ngant, baye boobu booy faatu, bu la neexee nga tuddee sa bopp yahud, bu la neexee nga tuddee sa bopp nasaraan, waaye bu tuddee sa bopp l'islam, nekkatoo ci l'islam moom. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax.